Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak santam. Fas yéene waxtaan ak yéen rek, taxaw ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux, troisième tigre de Fass. Gis nga tey nag fi mu génn, damaa foogoon su ma ñëwee maa koy daaneel dóor ko 50, mais nag instant bi man ak moom dañu def 50 50.
Non, non, non.
Fi nga génn garaaw na trop.
Lamine, Lamine, Lamine.
Temps yi am nga xaalis.
Lamine.
Mooy Bordeaux la. Balaa ma lay nuyu, ma lay wax li nga xamante ne moom lañ la war a waxtaane, muy tolluwaayu làmb. Làmb, comme ni ma koy waxee rek, presque un an ngi nii làmb amul. Ngeen nag ngeen entamé benn xeex. Gis nañ ni keroog woote nga fële ci Seka Thia, mbëri sa nawle mbër yi fekk nañ la woon. Waaye nag dafa Point de presse.
Point de presse.
Waaye nag ba léegi bàyyi woo leen xeex bi, maanaam du ma ko tuddee xeex sax, mais ñaxtu, laaj seen àq ak seen yelleef. Moo tax tey nga ñëwaat fii cosaan, woowaat ñenn ci say nawle mbër. Booy ñaa gis nga ko, mu ngi noonu. Waaw, mais ak lu mën a xew daal.
Loolu dafa dem julli ji.
Modou Lo dafa julli, ñëw na.
Moom mi ngi à côté.
Ak lu mën a xew danañ ko waxtaanee. Tapha Tine ngi ñëw. Mais maa ngi lay nuyu di la ziar. Tey nag sànce, tey nag sànce nga te temps yi sax laa wax. Démb gis naa nga sol costume bu gën.
Maa ngi nekk diggante Welma ak AS Couture. Waaw, maa ngi nekk diggante Welma ak AS Couture. Xool Maay boy fu mu génn.
Càppaacoli. Jële ma càppaacoli fi mu génn.
Xam nga, gis nga.
Càppaacoli, gis nga li mu sànce.
Mbëri dañuy def ba mu baax. Waaw, mbëri duñ ko bàyyi kenn. Gis nga, gis nga curuxu curuxu.
Def na noir blanc de.
Waaw, gis nga, xam nga, gis nga mbëri dañuy tàngal ba mu tàng. Waaw rek, je comprends nga mbëri moom dañ koy nëxal ba mu nëx. Bon, man nag maa ngi nekk diggante Welma ak AS Couture. Welma moom loo gis tout ce qui est costume rek, Welma moo fa jaar, mais tey AS Couture moo fi génn, gis nga. Xam nga.
AS Couture fi mu génn nooy na de.
Waaw, non, yëfu kilifa rek. Mais bon, d'abord damay am contentement trop nga fekk ma fii, yaa ngi ma fekk cosaan ah. Ñuy pare pour def benn émission boo xam ne ça concerne la lutte. Pour waxtaanee tout ce qui est problématique de la lutte. Lamb am na ay jafe-jafe bien avant que pandémie bi di am. Xam nga loolu, lambu 2010, 2011, 2012 ak lambu jamono yi, c'est différent. Waaw, pandémie bi nag ñëw gën ko indil ay jafe-jafe. Waaw, ba gisuñu nag li ñuy déplorer fan yi yëpp mooy on a vu que ni malgré que ñun mbër yi amuñu kenn ku ñu gën a impacté. Amul. Et on a vu que état bi, l'état a rien fait pour les lutteurs. Te loolu nag dañu sant pour la lutte dara. Jusqu'à présent nii amul lenn lu jóge ci état bi ñëw ci mbër yi. Te loolu nag dañu sentir ni loolu stigmatisation la. Loolu moom vraie discrimination la. Parce que tamit ñun ay sénégalais lañu te nag ay patriotes lañ. Malgré que bu feebar bi di tàmbali, wane nañ suñu esprit patriotisme. Xam nga, jàppale, def li ñu war a def pour jébbal ko état bi, pour wane ni kat ñun bu population bi soxlaa dañ ci war a taxaw comme ñëpp. Mais loolu yëpp defuñu ko woon nag pour xaar dara ci état bi. Mais nag dañuy xool ni Covid 19 bi dafa am beneen tournure, dafa am deuxième vague. Bu fàtte ni depuis 10 mois suñu liggéey yëpp dafa stagné. Xam nga, te am na ci ay liggéey, am na ay secteurs yoo xam ne même bu ñu liggéeyul à 100 %, ñu ngi liggéey à 50 %. Mais ñun furaas ñuy xool naan làmb ji dina ubbi wala du ubbi, ñu ngi naan huis clos dina am huis clos. Mais malgré tout ça, li nga xam ni dañu impacté wu comme yeneen secteurs yi. Pourquoi ñun état bi war ñoo seetaan ak ay bëtu neen dañu xool nii ñu la ñu koy xool mel ni ñun nii ñi impacté ñun bokkuñu si. Mais loolu lu ñuy déplorer, loolu moo ñu permettre woon keroog ñuy def point de presse pour arrêter toute la population Sénégal ne lii état bi def dëgg ko fen. Te tey ñun le président Macky Sall, ñun dañoo daj ay coono yu méttee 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 ñun mbëri pour élire ko. Dañ ci jàpp lool. Kon tey war na am acte de reconnaissance. Te le président Macky Sall nag, quoi qu'on dise, bi mu nekkee toogee ba léegi, amul lu mu def pour làmb. Arène bii bu amul mesure d'accompagnement, làmb du dem, parce que arène bi nekkoon na fi bien avant, nekk fi woon te làmb a ngi dox. Kon làmb ji mënul ñëw ñu ne ñaata, ñu ne combien de milliards? 32 milliards. Mais amul bu mënu amul ay mesures d'accompagnement, ban sens la am? Kon nag le président Macky Sall non na gëstu mbër, na gëstu làmb. Ñun mbër yi dañ ko jàppale, dañ mbër yi dañu investir ci moom, am ci moom yaakaar. Te ñun yaakaar googu ñu amoon ci moom mi ngi bëgg a sàkki. Mbër yi ñi ci voyagé, mbër yi génération booy yi nga xam ne ñoo nekkoon suñu ay.
Relève yi.
Relève yi. Non, ñooñu ñëpp disparaître nañ. Am na ci ñoo xam ne dañu voyager légalement, am na ñoo xam ne dañu voyager illégalement. Ñi nga xam ne dañu ñu voyager illégalement moo ëpp mbëkk mi, mbër yi ñu ci ëpp. Am na ci ñoo xam ne yegg nañu, am na ñoo xam ne dañu dee ci géej gi.
Gis naa ci benn booy boo xamante ne combat moom bëre woon na daaw Mbour. Moom ak Ousmane Gandigal, ponkal la.
Mën a bëre, mais instant bi Cap Vert la teere.
Parce que désespoir. Faatu na ci géej gi. Am na ñoo xam ne dee nañu ci géej gi. Am na ñoo xam ne je suis en train de recenser ñi nga xam ne tey dañuy voyager légalement. Sont 300 et quelques. Ñi voyager illégalement, am na ñoo xam ne dañoo dee ci géej gi. Perte espoir moo tax. Dañu perte espoir, dañu désespéré. Désespoir boobu nag moo leen permettre ñuy dugg. Nag du solution. Kenn du ko encouragé. Encouragé wuñu benn jeune muy dem ci géej gi. Mais nag xale boo xam ne tey toll na nii papam toll. Ah, am 130 kilos. Mënul lijjanti, amoon gagne-pain am ci làmb. Dem na ba benn instant gisatul dara. La mu yaakaaroon ci làmb gisatu ko. Mais moo koy pousser pour parfois mu dugg ci lu war a dugg. Parfois mooy tax mbër bu ko Yàlla dimbaliwul mu dugg ci lu war a dugg. Kon nag il faut que l'État fait des efforts pour la lutte. Xam nga, mais nag du affaire man affaire bi parfois je me pose la question: est-ce que le président Macky Sall, est-ce que bàyyi na xel loolu làmb? Non, parce que je me pose la question parce que tey depuis que mu nekk ci boppu président bi, mais man gisuma, j'ai pas vu que grande chose bu mu def ci làmb, à part kii bi ñuy wax nii comme ça nii, arène bi don la, chinois yi ñoo ñu ko jox. Mais il faut que mu jàppale làmb parce que ñun dañoo daj ci moom ay coona te on est des patriotes, ci dëkk bi lañ dëkk te lépp lu ñu am ni ñu gagné ci làmb dañ koy partager avec la population Sénégal. On n'a pas des comptes à Singapour. Ñun lu ñu am askan wi lañ ko delloo. Kon nag il faut que nag il est temps mu gestu làmb, xam na nag làmb daa def ci moom làmb li ko élire, làmb ci la bokk.
Est-ce que waa làmb ñu ngi def li leen war ñoom? Li ñu war a bañ, yi ñu war a bañ, est-ce que ñoo ngi koy?
Ñun on est une association nationale des lutteurs du Sénégal. Tey moo nekk nii. Association nationale des lutteurs du Sénégal.
Lii carte la, carte Eumeu Sène la. Carte Eumeu Sène pour wax na ni moom adhéré na ci association bi. Ponkal yi kon Eumeu Sène moom bokk na ci ñi adhéré.
Ci carte Balla Gaye la.
Xaaral muy nëbbu numéro téléphone yi comme da ciy nekk. Omar Diop, lii bu Balla Gaye la, moom tamit adhéré na ci association bi.
Boy Niang la.
Xaaral ma numéro yi, numéro téléphone yi dañuy nëbbaale. Bu Boy Niang mu ngi nii, moom tamit adhéré na ci association bi.
Carte Moustapha Tine la.
Adversaire am Amdy Moustapha adhéré na.
Waaw, yëpp ay carte.
Kooku kan la? Yaxya Diop ak kan?
Ci carte Yaxya Diop la ak Siteu.
Yaxya Diop ak Siteu ñoom tamit. Ah, Yaxya tamit nekkul en activité mais adhéré na.
Mais parce que c'est l'association nationale des lutteurs du Sénégal. Dafa nekkoon association nationale, association en activité. Mais léegi association nationale des lutteurs du Sénégal.
Concerné na ku
Ça concerne képp ku mës a takk ngemb. Kon boog ñu ci woo ñëpp di wax ne nag lii tey mooy tax nga bokk ci association bi, am carte de membre. Carte de membre 5000 francs lay jar. 5000 francs la carte de membre bi di jar, 5000 francs ak cotisation mensuelle chaque mois 1000 francs, muy 12 000 pour année bi. Lii tey mbër mu ko am ak foo mënta nekk ci Sénégal, jafe-jafe boo am di nga gis say mbokk sa wet, di nga gis Gris Bordeaux jóg, di nga gis keneen ak keneen jóg pour yow. Te loolu ngay def muy cotisation 5000, carte de membre bi 5000 francs plus cotisation mensuelle chaque mois, année bi muy nekk chaque mois 1000 francs, année bi muy nekk 12 000. Bis boo ko defee, jafe-jafe boo am ci làmb, association bi dina la jël en charge taxaw.
Ñaata carte ngeen jaayagul?
On est plus de 200 et quelques, 300, te maa ngi bëgg a jaay plus de 1000 et quelques. Mais nag maa ciy woo mbër yëpp, amul mbër bu mag, amul mbër bu ndaw, amul suñu papa yi, parce que tamit on a nit mbokkam ku ci nekk bëgg nga ko la taxaw.
Mais dafa am loo wax sànq nga ne état jàpp bi mu war a jàppale làmb, jàppale wu ko. Ma ne mbër yi, est-ce que taxawaay bi ñu war a taxaw tamit taxaw nañ ko? Parce que ku ci nekk Parce que ku ci nekk tey yaa ngi sa benn politicien boo xamante ne da nga koy bokk ko sa côté.
Ban taxawaay? Non, mais loolu Loolu c'est périodique.
Ba boo waree wax doo wax, doo ñemee
Loolu c'est périodique. Politicien ak mbër, élection la, parce que chaque lutteur am na xaritu un politicien. Mais lii so suñu intérêt la. Nit kenn mënu ko défendre intérêt. Un politicien day soxla mbër, mbër da koy soxla. Mooy la période, am na ay période yoo xam ne ku ci nekk da ngay soxla sa morom. Mais ci période bii dafa nekk période boo xam période pandémie la, dëkk bi yëpp taxaw, ku ci nekk di xool fooy jaar pour mën a alléger sa ay problème. Mais nag ñun làmb, ah, wax dëgg Yàlla, bëgg nañu le président Macky Sall mu xam ne ñun ñu xam ne ñun ci mbir mi lañ bokk, mu bàyyi ñu xel.
Bàyyi leen xel.
Waaw, di ziar ñëpp.
Mais huis clos, foog ñu waxtaan ci huis clos. Ñi ngi wax ubbi làmb fii ak mois de février, début février, am yaakaar ne dinañ defal ay combat, mais huis clos boobu.
Même làmb bu ubbi woon, on a que 6 mois, mois de Ramadan day ñëw, te temps bu gàtt la ñu am. Waaw, matu ko, matu ko. Làmb tey mën naa la wax ni tey ren Kenn xamul ndax dañu bëri wala duñu bëri, même bu ñu doon huis clos, huis clos, il faut que état bi accompagner ko, jënd droit télé yi, accompagner lamb. Lamb, même bu dul pandémie bi sax, état da ko war a accompagner. L' état doit accompagner la lutte. Les promoteurs, c'est privé. Promoteur bu ko neexee tëgg, bu ko neexee du tëgg. Mais état buy jël 5 milliards di ko injecté, comme di ko def système MMA wala affaire yooyu, am benn groupe boo xam ne état bi moo koy teg, ça n'a rien à voir ak un promoteur. Un promoteur, c'est un privé. Su ñëwee tëgg tey, bu perte suba mën naa bañ a tëgg. Mais état tey, c'est forcément tey bu ñëwee teg benn structure boo xam ne dañuy tëgg ay làmb, def ay tournois, ñëpp di bëre, jël 5 milliards injecté ko ci làmb. Non, nee naa la làmb dana ne fa mu newoon.
5 milliards kay ëpp na sax.
Non, dama ko xalaat noonu rek. Ëpp na noonu, ëpp na sax ci loolu. 2 milliards sax mën na accompagner pour suñu rakku mbër yi, pour ñi nekk ci àll bi. Mais gars yi rakk ñi nekk ci àll bi ñoo gën a sonn ñëpp. Instant bii booy doon na heure yi doon na fekk mbëru simple yi di nekk ci àll bi di bëre, di am ay nag, di gagné chaque week-end, dañuy lekk xaalis. Mais tey nii ñooñu tey depuis 10 mois bëriwuñu. Est-ce que comprends nga? Kon nag il faut que état bi def ay effort pour jàppale làmb, di la ziar, di jox sa wàcc.
Ñaata million lañ la jox pour nga tas ko ci kuréel gi? Parce que gis nañ secteur yëpp, ku ci nekk jot nga sa ndàmbaay ci fond Covid. Ku ci nekk jox nañ la sa association. Yow, ñaata million lañ la jox wala ñaata milliards? Joxuñu leen sa association.
Association mooy Association nationale des luttes.
Association.
Mais li ñuy déplorer, loolu ci la bokk jusqu'à présent. Mais nag ministre yi ngay dégg yëpp, kuñ ci jox rek, sa ministre moo la plaidel pour ah ñu peut-être ñun suñu ministre moo nekk koo xam ne peut-être dafa toog rek moom di lijjanti ay affaire am, lijjanti wuñu.
Yéen a ko tuddee ministre de la lutte.
Non, man moom gisuma loolu. Man gisuguma loolu. Bu ko gars yi cëglee fii tey, ministre boo fi gis tey, culture ministre moo plaidé au niveau de l'Assemblée ba ñu jox leen li leen doo jox. Suñu ministre Matar Ba, c'est un ami que je respecte beaucoup, mais làmb bu nekkee dañ la ko ministre mooy làmb, da ko war a confirmer. C'est pas des paroles de politiciens, c'est pas des paroles yu muy wax di ko waxee, di ko naxee nit ñi. Il faut que tey mu plaider làmb. Ministre de la culture et leur ambassadeur Youssou Ndour ñoo plaider culture ba culture am 5 milliards et quelques. Il n'a qu'à plaider pour les lutteurs. Bu ñu koy adressé ministre des lutteurs, il n'a qu'à nous plaider, mu plaider nu pour ñun, état bi xam ni ñun ci dëkk bi lañu bokk. Mais bu nekkee loolu ne warul nekk rek un ministre ñu koy suñu xarit la, suñu am di jàmm la, suñu lépp la. Mais nag il faut que mu def ay effort pour ñun tey ñu xam ni tey ñun ci mbirum lañ bokk. C'est tout. C'est un ami que je respecte, mais nag il faut que mu def ay effort. On est ensemble, nekkal ci jàmm.
Te làmb ji foog ñu tëj ko daal.
Làmb ji mënul bañ a ubbeeku ba sinon du baax.
Fass Ndakaaru benn écurie la leen.
Non, yàlla na yàlla defal jàmm, ñu góorgóorlu, xam nga Fass nekk fu mu nekkoon. Mais nag tant que pandémie bi jógee fi rek, yooyu yëpp pour mu aboutir day metti.
Mais loolu neex na la.
Neex na, macha Allah.
Kati Diop ci sa wet.
Ma loolu cu la. Am Kati Diop dafa mel ni kii nu mu tudd Mourinho biir Fass.
Kon kay kon Yékini nekk sa staff lay bokk.
Non, loolu lu leer laa la wax, même yow sama staff ngay bokk.
Ma ne staff Lirou Diane laa bokk. Ma ne ko sa sañse baax na de, ci loo nekk?
Maa lay siyaar Lamine, di sant yàlla waa.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant yàlla bu baax.
Mais da maa bàyyi.
Non, yow sama boy nga, du ma la bàyyi.
Xeexu mbër yi ba passé, woote nañ fi ñaari yoon sax, gisoo sax, déggoo xeer yi ma la sànni ni waroon ngeen a teew.
Non, mais
Tey teew ngeen di xeexaat rek seen àq ak seen yelleef ci réew mi. Làmb ji ñu tëj presque un an bëre woo leen, moo waral ngeen teewaat te moo waral ngeen teewaat fii tey. Ban message la Tapha Tine di lancé président bi ak ministre bi ak mbokki mbër yi?
Bon, maa ngi dégg xeer yi, mais itam yow suma waay nga, loolu du dara, loolu amul problème. Yow on ensemble ñoo far. Bon, mën naa ne xeex, waaw. Maa ngi siyaar gars yi. Mën naa ne xam nga, bon, ñun ñëpp ñoo bëgg ay bëgg-bëgg, du noonu. Muy mbër bu ndaw beeg mbër bu mag beeg yëpp, xam nga bëgg-bëgg yi benn la quoi. Du noonu. Maanaam làmb, première cible mooy mbër mi takk ngëm ak lu mën a am nañ ko jox ak yelleefam. Loolu la gars yi fighting rek, nekkul leneen quoi.
Làmb toog un an, mën naa ni un an, parce que 10 mois, un an benn la rek. Làmb amul, yéen ñëpp ngeen jël avance bu yàgg ba léegi, nan ngeen koy dundee jafe-jafe?
Waaw, boo bëggee dégg-dégg, mbër mu jël avance tey am nga problème, parce que comme ni ko gars yi waxee, donc xamoo foo jëm, xamoo kañ la, xamoo ban suur la, donc day compliqué, du noonu. Mais itam lépp sant yàlla la quoi. Yeah.
État, lan ngeen wax président Macky Sall?
Waaw, état bi moom, xam nga dañ leen di lancer appel rek comme ñëpp li ñu wax rek. Xam nga, mun naa ne dëkk bi miti na, mun naa ne sport yu bëri ñu ngi déroulé. Xam nga tey pourquoi pas lamb déroulé wut? Loolu mooy suñu cause, du leneen.
Ñu gën a accompagner lamb.
Mais xam nga tey exemple, comme ni ñu koy waxee tey, dañuy jël suñuy mesure rek, comme ni ñu koy waxee, sécurité bu doy, kenn ku ne def li nga war a def, yem fi ñu la yemloo, bu ko defee jàmm am. Xam nga ñu soowee année bi, parce que itam miti na bu ñu naree dem année blanche moom beneen affaire lay doon quoi, wax dëgg Yàlla.
Lamb huis clos, d'accord nga ci wala d'accord?
Non, bien sûr, lu mën a nekk la, pourquoi pas. Lépp ci wàllu organisation la rek, du leneen. Loo gisul ne dañ ko organiser mu jaar yoon, loolu la ah. Yeah.
Bégg naa la.
Jaajëf Lamine. E Ndiaye.